Gannaaw tabaski, généralement facture courant yeeg ndox yeeg yëpp day yokk. Xaw ma ndax seetlu ngeen ko. Te dafa taqaloo ak dafay jege loolu ak luñ koy waxatee sax rentrée scolaire, donc dépense yi day bare daal. Léegi dama jëlewoon sama benn waay bu ñuy wax Basiru Sil, waaw, waa ju bare xam-xam macha allah, mu jàngal ma ci benn yoon bu yéeme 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 yéeme. Ku mu neex nga saxal ko, ku mu neex saa bu yëf yi dëgmalee rek, boo amee ay xew wala ay yoo xam ne dina aaju dépense yu rëy nga def ko. Li ci gën nag, li ci gën ni ma ko jàngalee laa koy jottalee. Li ci gën mooy da nga koy def bu xaaja guddi, bu ñëpp tëddee, moo xam 2 heures du matin, 3 heures du matin jëm 5 heures, dégg nga. Da ngay def wa samaay wa taarix, ngay jàng saar ba mu jeex benn yoon, nga teg ci 100, maanaam 100 sayjaxalallahu baxda usri yusran, 100, dégg nga. Nga defee ko noonu ba muy huit fois, maanaam nga baamu ko bu ci nekk ba muy juróom-ñetti yoon. Boo ko defee di nga am aaya bi 800 fois, 800, am saar bi huit fois juróom-ñett. Soo paree nga toftantal ci yaa allahu yaa allahu 1000, maanaam 1000, nga teg ci benn, nga teg ci salaatu ala nabi bu simple rek bu gàtt, 1000 moom tamit, moo xam sallallahu ala muhammad wala salaatul ummi wala salaatul mawsuufi, dégg nga. Bon, ñi sawar nag mun nañ def yeneen salaatu, dégg nga. Loolu boo ko defee def ko addee Rasulullah, ñaan sa soxla. Boo doo ko teg la 3 fan yoo xam ne laa loolu takku de wala amoo sutura bu yàlla ñëw ak xéewalam. Boo ko saxalee nag moo gën, waaye saa bu loo xam ne dafay dëgmal si te mu aajo génnee xaalis gu bare daal, bu la bett na nga ko saxal. Waaw, waa ji bi ma ko jàngalee yàggul, waaye ñam naa ko, waaye macha allah daal, waaw.
Bu ñuy wax ci wàlli kaaraange, dina boole kaaraange ci samadu. Waaw, kaaraange ak samadu. Waaw, lu yéeme laa leen di wax nii. Benn waay ju doy waar moom ko jàngaloon. Da ngay jënd paquetu almet bu bees bu ñu musul utiliser, nga dindi almet, nga dindi brin yëpp, nga bind as samat ci biir, alif lam sad mim del. Comme brin almet dafay tuuti, xaw ma paquet bi dafay tuuti, da ngay adat turu ñi nga bëgg sàmm ñëpp ci biir, nga def ko ci biir sàdd bi, tëj ko, nga delloowaat al doo delloo al kii bi de, brin yi ci biir de, déedéet, brin yi da nga koy sànni wala nga utiliser ko, mais da ngay tëjaat paquetu almet bi, nga dem denc ko fenn.
Waaw, dama ne da ngay jënd paquetu allumette bu bees, nga génnee paquet bu musul utiliser, bu ñu musul jëfandikoo, nga génnee almet yëpp, bant almet yëpp, nga jël biir tiroir bi, maanaam fi nga lu weex loolu ñuy dugg ci biir paquet bi, moom ngay bind ci biir as-samadu, alif lam sadd mim del. Ko mënuloo bind tur ñëpp ñi nga bëgg a aar ci biir, da ngay adat seen tur ñëpp, adat seen tur ci arab, ci waaw, da ngay adat seen tur ak seen tur yaay, diw doomu diw, diw doomu, nga adat ko jumla bi nga am yëpp, nga dugal ko ci biir sàdd bi, tëj sàdd bi, daal di jël nag dugalaat almet bi ci ñu mu ñëwee woon. Waaye nag brin du dugg de, déedéet, brin moom du dugg mukk. Moom xam nga bu la neexee nga sànni ko, bu la neexee nga utiliser ko ci ak beneen almet. Léegi moom ngay jël loonu, paquet boobu ngay jël bi nga roofaat ak tiroiram, nga dem denc ko ci sa armoire wala nga denc ko fenn. Tant que mu ngi foofu, yàlla ak suturaam, kenn du leen xosi, kenn du leen, lu baax rek la ñuy ne, te dinañ am kaaraange gu mat sëkk. Ay agression ak ay diw sàcc na ma ak diw tappale na ma, yooyu yëpp du ci am incha allah. Loolu laa doon wax nag.
Waaw, di la wax ne sa doom jooju dafay jël cusi weenam, ñaari cusi weenam mu raxas, day jël Kirène nag mu raxas ko, dégg nga. Bu ko raxasee après mu jël ndox moom mu ko raxasee, bu ko defee kaas rek, na ndox mi set daal laay bëgg a wax. Bu ko raxasee cusi weenam yi, après mu teg ko, mu jàng ci Fatiha 20 fois. Day jàng benn ëf, mais bu mu tufli de, day ëf ci biir ndox mi, dégg nga. Su ko paree mu def yaa waduudu yaa waduudu 400 fois, dégg nga, ëf ko ci biir. Defaat yaa haadi yaa haadi 400 fois, ëf ko ci biir. Defaat yaa beneen ba yaa baduuhu yaa baduuhu 400 fois, ëf ko ci biir ndox mi. Na fexe daal mu toqal ko, mu dugg ci làmmiñu xale bi, ci gémmiñu xale bi. Bu ko wannee rek jeex na incha allah. Moom kay dina ragal, dama ragal mu nàmp ba mu mujjee ñeñ ñi. Yàlla na ci Yàlla def barke daraje Mustafa sallallahu alayhi wa sallam rahman.
Dafay def 11 gannaaw julli gu ne. Boo ko defee cinq prières yi, juróomi waxtu yi, boo ko defee 11, yaa ngi am 55, 55, muy limu mujibu. Nee na nag secret ba pire mu ngi nekk nag boo defee gannaaw bi nga defee 11 gannaaw julli gu ne. Gis nga diggante safa ak witar, boo jullee safa nga def 103 alam nashrah, daal di soog a teg sa witar. Bu ko defee nag mu nekk 158.
Gis nga paa boobu boo ko xoolee xam ne kii nitu Yàlla la, dafa sell rafet, mag la nag 83 ans, mais silvissé, neex deret nag. Ah waay, nee na ma alam nasara ku ko saxoo da ngay am sakina, doo mer, doo nangam, da ngay neex deret, da ngay nangam, dégg nga. Gis nga alam nasara bokk na ci li ngay liggéey, boo buggee ñëpp xam na ci, ñëpp ràññee la ci, da ngay bind keef goo jot, boo bind alam nasara, alam nasara laka, alam nasara laka, laka keef googu nga bind yaa Muhammad. Noonu nga koy toppantalee ci keef yi, di ko toppantalee ba mu mët, dégg nga. Bu mëtee noonu nga daal di def ni ñu koy waxatee, métier bi ngay liggéey. Bu fekkee tailleur nga dagg morceau def ci biir, su fekkee peintre nga nga jël morceau potu peinture nga xoos ko def ci biir, su fekkee maçon nga, noonu nga koy toftantale, nga koy defee di ko defee. Bu fekkee sëriñ nga, nga bind kayitu alquran wala nangam nga def ko ci biir. Gis nga boo koy sangoo da ngay amay marche ba def lay yéem. Non, li ma wax kay ku ko def xam. Non, te xam nga wax dafay tungoom seede, te seede dafay tungoom wax, baal ma. Cheikh Tidiane ñoo ngi lay gërëm, ku ne xam na sa xam-xam, sa maandu, sa sell ak sa xam-xam gu leer. Waaw, li nga wax yëpp day leer. Waaw, loolu moom wóolu naa sa xam-xam ci loolu, macha allah. Gis nga alam nasara moomee, keef goo jot nga def yaa Latif 129. Soo paree am na benn talsam, waaye mais loolu ci waa kër Seydi Hadi Touré la jóge ak sëñ Habib Sy bu sëñ Babacar Sy, astaghfirullah, bu kii bu Seydi Hadj Malick. Parce que sëñ Babacar bu non sëñ Habib bu Seydi Hadj Malick da daan joxe ci jamonoom ay années 60, daan joxe 1 million par jour la daan def ci ay, da daan joxe dépense, maanaam taalibe yi koy ñëw te amuñu lu ñu yor. Xoolal jamono yooyu 1 million, nga xam ne ministre à l'époque bu fayee ko bu bëree bu bëri à l'époque jamono yooyu 200 000 wala 300 000. Moom bu leen daan tooñ sax daan ne yéen amu leen dara, mu ne mun leen li may def mënu leen ko, parce que tur Yàlla laa toogee, sama alal xayib lay jóge. Loolu ci si, mais boobu dafa am benn talsam bu muy àndal lu mu ko teewluwul. Waaw, te mel nag loolu nag dama bu fekkee dëgg rek a tax may wax, sëriñ see ko moom ma kenn woo di ma ko laaj. Xanaa Cheikh Tidiane Niass, waaw, Cheikh Tidiane Niass, waaw, ak am na daal ñoo xam ne bu ñu ma wooyee daal ma jox leen ko. Ne muy sikar 103 alam nasara gannaaw timis bu ne. Bés mu dem Tiwaawoon di ziar, génn ci xaw ma ban xabru, xaw ma Seydi Hadji Malick la, xaw ma bu sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Nee na bi ñu génnee, sëñ Mansour la génne niip, sëñ Mansour téye ci loxo bi. Nee na moom dafa tiit sax parce que gisu ko woon, dafa ni ko tiit. Nee na balaa mu wax rek mu ne ko sànqe, mu ne ko waaw, mu ne ko li nga yor nii boo ko bàyyul balaa ngaa dee ñu dégg la ci milliardaires yi. Nee na dafa tiit sax ba ne ko waaw si lan la man de xam dafa jaxasoo ba ne ko waaw si loolu, mu ne ko li ngay liggéey, mu ne ko lu may liggéey, mu nee na fàtte na ndax ni mu ko jëlee kaw. Nee na ko cent, mu ne ko alam nasara bi 103. Moom sëñ Mansour nag, sëñ Mansour dafa amoon kashfu. Mu ne ko ah wax nga dëgg, mu ne ko saxoo ko de, bu ko bàyyi. Am na ñu koy bind boole kook ngeer ak xaalis di ko sangoo, wala sungufu or ak xaalis di ko sangoo, moom di ko sikar moom tamit macha allah. Am na ñu koy liggéey yoor yoor, parce que il faut que mu clair aussi, dégg nga. Même naafila bi ma jox nii am na ñoo xam ne yoor yoor bu yoor yoor lañ koy liggéey. Am ñoo xam ne li ngay liggéey yoor yoor noonu nga koy liggéeyee gannaaw gee, mais boobaa nag ku léegi nga jël alam nasara ay zuy na ngay jël, aay bu ñëw zuy la li naasi, dégg nga. Dafa bëri ay riwaaye daal, voilà. Lu ci waay jël daal Yàlla def, Yàlla na ko Yàlla barkeelal. Comme li ñuy wax rek, marché la, ku nekk li nga am ngay duggee. Dama bëgg a wax ne ku nekk li nga àttan ngay def. L'essentiel mooy na sax, bu leen fàtte càngat wi. Encore une fois, bu leen fàtte càngat yi, waaw. Parce que maa ngi ciy bëgg a yàgg nag, 38 ans maa ngi lasaraar bi may nekk xale ba léegi ci laa juddu wala ëpp na ko, dégg nga. Maa ngi ci ba léegi, donc xaw naa kaa xam te fréquenté naa kër sëriñ su bare. Naam daraame moom def naa ko ci buntu kër sëriñ su bare. Ñu ci bëri ñu dégg ñuy coow, bayre rek a fa ne, maanaam ubbeeku. Bayre nag ci ubbeeku la bokk. Dañ gis koo xam ne da ngay siiw ba da lay bëgg, boo ñëwee man da ngay ànd ak ay célébrité sax dem fenn di jënd, wala ñu ngay reer ak ñoom, wala ñu ba restaurant bi ne ah yow de man sa fans la, jarul ngay fay ak ki nga àndal yooyu, wala nga ñëw di jënd ay yëre, jënd ay affaire mu may la yëpp, wala defal la prix boo xam ne leer na boo siiwuloon wala boo amuloon bayre doo ko fa am, te xamu la. Keroog ngeen di gëj a gise mu jël benn photo ak yow, jeex na. Donc yooyu ci la bokk daal, ci la bokk, ci la bokk. Da leen sangatu de, na tooy xepp. Sama waaja nee na da ngay tooy ne da noonu ñu ko waxatee sax, nee na da ngay gëjëf. Waaw, nee na fu dul gëjëf bu yàggee wow, bu yàggee bu booyee damm. Astafirullah. Waaw, bokk na ci ay saraxam soow, bëgg na soow, bëgg na biscuit, bëgg na du mu tudd banaana. Waaw, banaana, bëgg na banaana. Waaw, di jël bind kii lu mu tudd waaqiya, gannaaw aaya bu ne nga def ci alam nasara. Waaye boobaa nag da ngay jël riwaaye bi nga xam ne 99 aaya la, dégg nga, ci àlla ci nu mu tudd lifin ba Ñu koy waxatee sax ci waaqiya, dégg nga def ko aw xàmb, dégg nga, def ci sungufu or ak xaalis di ko bàccoo. Ah, ma ni fu yàgg tooy daal, bu yàggee am lu fa sax. Maa la ko wax. Sama waaju baax ja daf ma wax benn xalifa bu mag, damay bañ a tudd tur, bañ a tooñ pas-pasu jàmbur. Nee na ma lii bokk na ci mu doon sangoo, mu ne ma fi mu doon sangoo dafa dem ba foofu dafa sax ñax. Aywa, bu yeboo ñun ñëpp ñu fexee nekk ay béykat de, nañu sang ba nekk ay béykat. Man bu ñu kenn rey laa wax.
Gis nga li nga wax nii, gis nga bokk na ci sirru piir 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 bu waaxiya nga koy liir gannaaw timis. Maa la ko wax tey ak xureesin, Yàlla seede na ne diggante boobu non dafa boo julee timis ba pare moom yoonu boo seetloo sax Muxtaar timis lu gàtt la. Am na ñu ko indi, am na ñu xam ne jàng naa benn téere Ghazali boo xam ne dafa ne déedéet moo gën a gudd ci Muxtaar yi, parce que gée day dem ba gée, te gée day dem ba pratiquement minuit. Donc gis nga gannaaw tàkkusaan moo ci gën a gudd. Bon, ay yoolu moom wàlli xam nga fiq moom xam-xamu xaw ma xam-xamu werante la, waaye daal jàppal ni gannaaw timis moom Baye Alé Diop radiyallahu anhu mi génn àddina bu yàggul moo ma wax gémmiñam sama nopp, ziar naa ko ay yoon yoon bu mu nekkee Fatick. Mu ne ma nit ñi bu ñu doon jullee timis di ko jullee falax ak naas yi Sénégal yëpp naaw, mu ne dañuy sëgg sax di for xaalis. Mu ne boo ko fexoon jox ko ci ndigal, ñu ne waaye bu ñu sonal indi fi nangam indi yu dul jeex, mu ne waaye lii boo ko saxalee du dañ. Li ma lay wax nii ci fàtti ci 100 falaxi ak 100 naas yi, da ngay bind 100 falaxi def ci xorom, 100 naas yi def ci suukar, nga di ko sangoo. Boo sangoo lii suba, sangoo lii ngoon, loolaa lu tuuti de, yu rëy ngay laal di sa xool di ko sangoo. Beneen bi boo koy naafila da ngay def fatiha, premier raaka nga def 500 falaxi, deuxième raaka nga def falaxi, pardon, benn fatiha 100 naas yi. Gis nga boo sëlmalee nga teg ci wala soo fa yutika rabbuka fa tarda 100. Am na benn baytu barxuut la, waaye fii jamil kas bi la jeexale, waaye dama koy fàtte tur dama koy jël liggéey ba baarik la naa fii, waaye fàtte naa, waaye 100 nga koy jàng moom tamit, teg ci 100 salaatul mawsuuf fii. Mun naa waat ci añ bi may añ nii, su fekkee li may wax dëgg Yàlla moo ko añaat suba. Noo def ci 24 heures wala ci 40 heures di nga laal lu takku. Non, li may wax nag dama ko wax ma lu ma labaatu de, dama koo xam, dama koo daj, Yàlla xam na ko. Dégg nga Cheikh Sembène am na benn paam boo xam ne maamam sëñ Babacar Sy moo ko joxoon wird pour wax la paa boobu nu mu yàggee. Paa bi ay 100 et quelque ans la génn àddina. Benn jour ñu seeti ko, Cheikh Sembène xam nga farceur la, mu ne paa bi man nag seen ay wilaya yooyu intéressé wu ma, xaalis laa bëgg. Paa bi ndeysaan ci wax ji yorom ndax màgget la woon, mu ne góor gi, mu ne kii moo yéen ngeen añ bi yëpp naan ma lekk. Ay séeréer laa bokk añ fii, ñu ngi may bëgg a rey, gërëmuñ ma de, xoolal duñ ma bàyyi ma def audio ba pare nag lekk añ ba naan ma lekk la lekk la lekk la, añ nañ añ ba yëpp te ceeb yàpp lañ togg tey. Mooy gis nga man daal séeréer tappale ngeen def, dégg nga, baal ma, dégg nga, baal ma. Gis nga nu mu tudd góor gi ne ko boo bëggee boo saxee ci 100 falaxe ak 100 naas, ma wax ko sax naafila, daf ko ne nga jàngee noonu rek. Nee na ba balaa nga génn àddina nga gis milliardaires yi. Ma jàngee ci benn góor gu baax, mu ne ma non, da ngay def 100 falaxi ba pare def 1011 ci naas yi. Boo ko defee 41 jours yi ma toftantaloo, mais yow nee na balaa ngaa tee nañu dégg ci milliards yi. Moom waxul million, milliard la wax. Dégg nga, gis nga 9000 latif bi, yaa latif 9000 nga ràbbantale ko aaya boobu xul man ña jiikum boobu, da ngay jekkali aaya nag balaa tun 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 siru na, defe naa foofu la yem. Dégg nga kooku aussi boo ko saxalee diggante 1000 boo jot rek nga def 30, bu ko defee nga am 9000 yaa latif, def ci 200, mu am kii bi nu mu tudd lifin ba nga am 270, nu mu tudd kii ba nga lekkee ceeb ba mu jeex. Dégg nga bu ñu kiiyee bu ñu damay tooñ fii ay nit wallaay. Léegi bu ñu boo dajalee yëpp yaa ngi am 9000 latif, 9000 latif ak 270 yaa aaya bi moo jàpp adatu karimu. Kooku aussi boo ko saxalee kenn mënut a fexe ba doolaal koppar yu rëy, Yàlla xam na ko.
Waaw, di wax nag ne am na ci aussi yoon boo xam ne salaatul tasbiha lay ne, waaye salaatul tasbiha yi du tasbiha yëpp ngay indi, déedéet. Doo indi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa allahu akbar, déedéet. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim moom kese ngay wax. Azza wa jalla wa kamaaluhu, lii billahi lazi la ilaha illa huwa, kenn du ko saxoo di ñàkk, maa la ko wax. Man nag moom bu ma kenn toppandoon nag, parce que man moom dama indiscipliné, ñëpp xam nañ ko, du ma saxal dara. Waaye li dem saa ma jaaxlee sama dama koy fàtte sax, saa ma jaaxlee bàkk ko rek, bàcc ko rek. Waaye yow ma ni yëf yi décanté, ku yeboo saxoo ko de. Salaatul tasbiha Bi nga xam ne boo paree ñeenti rakkale ne boo paree di nga am 300, nu ñu koy waxate, achaidallah. Ah cam ma ni wax ja farankulaay na, ganaar ga sab na.
Yokk waaw, fàttali na ma bayit bi nii la nag: wa barik lana allahuma fi jamil kasbina wa hal wuqudu hasri. Am nañu ne hustri, da nga yaa yuuhin armahat, nii la de. Léegi naafile bi gannaaw timis la, man gannaaw timis laa koy def, du ci sart nag waaye moo ca gën, dégg nga. Da ngay def benn fatiha, def 100 xul a'uuzu bi rabbil falaq yu ànd ak basmala, premier rakk bi. Deuxième rakk bi fatiha plus 100 xul a'uuzu bi rabbi naas bu ànd ak basmala. Boo sëlmalee amul istixfaar, amul dara, da ngay enchaîner nu mu tudd wa barik lana allahumma fi jamil kasbina wa wulul huqdu husra yaa yuhin armaat, nga def ko 100, dégg nga. Soo paree nga teg ci astaghfirullah astaghfirullah wala soo fa yuutika rabbuka fatarda ngay jiital boo sëlmalee, dégg nga. Boo sëlmalee wala soo fa yuutika rabbuka fatarda nga indi bayit bi 100, wala soo fa yuutika rabbuka fatarda 100, bayit bi 100, indi allahumma salli alal mawsuufi bil juudi wal karami 100. Allahu akbar kabira. Waaye ñam leen ko gaañu, ñam leen ko rek te ngeen ñëw seede nag, ñam leen ko te ngeen ñëw seede, comme ça ñeneen ñi ñeme koo def. Ah sang bi kii wop pop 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 pop, sañu maa wax fu ma ko jëlee sax, nekkoon ngeen defe ne damay wax lu ma neex Allah.
Ñi ne ci àll bi te nga xam ne mën nañ ko, ndax wen léegi dafa jafe sax, te wen sax li ñuy wax espèce protégée, maanaam day bokk ci gàncax yi nga xam ne waa eaux et forêt dañuy bañ ko ko laal. Waaye daal li tax ma xam ne doy na waar, dama nekk benn dëkk bu ñuy wax Guignaabuur, ma am sama benn wóllëre boo xam ne policier à la retraite la bu nekk Ndakaaru ca Rëbës, ci quartier Rëbës. Mu woo ma ne ma foo nekk temps yi gëj naa laa gis. Ma ne ko maa ngi Guignaabuur. Mu ne ma ndax foofu am na wen? Ma ne ko waaw. Mu ne mbaa am na géttu nag, mën nga fa am diw ñor? Ma ne ko mën na, fi ma dëkk am na nag. Mu ne ma ah? Ma ne ko waaw. Mu ne ma nag xam nga lu ma bëgg, yaa fi gën a négligent, naa la ko sant nag nga naan ma tey suba ëllëg ngoon, tey suba ëllëg ngoon, na nga ko def de. Ma ne ko waaw. Mu ne ma na nga ma utal, da nga jël diw ñor bi nga diw ko ci ñeenti pàcc, ñeenti xibla, ñeenti jëmuwaay bu wen, soow, bët gànnaar, bët saalum, penku. Waaye boo ko ciy diw fi nga bëgg a xànc, bi nga bëgg a xas ci kii ba ci wen nga, ci garabu wen nga, da ngay jàng ixlaas bu ànd ak basmala. Boo ko defee nag après nga yi taq ki yëpp nga xas ko, yóbbu ko kër ga, weer ko ci keppaar, weer ko ci keppaar ba mu wow. Nee na nag soo paree nga jël xale bu ndaw bu gisagul mbaax, nu ko waxatee sax, musul sëy, nee na mu dëbbal la ko ba mu mokk. Daf ma waatal mu ne ma sunguf soosu dee ko suuroo rek, amul sikar, amul dara. Chaque jour nag mu woo ma, bés bu ne mu woo ma, dina ma woo midi, woo ma 2 heures, woo ma nangam. Léeg-léeg moo ma sax ne non dama doon nuyu noonu rek, ah ma xam ne du nuyoo noonu rek, nuyoo fàttali bi la. Bi ma demee, bi ma sonnee, fekk damay xawoon a jàpp nag, wax dëgg yàlla dama ko bañoon defal. Bi ma sonnee, bi ma demee utali ko, ma photo ko yónnee ko, ne ko grand mu ngi nii, mu soog koo gëm, ma weeral ko ci keppaar ak yépp. Mais comme fii man maa fi ne njaatige bi, amul xale bu fi nekk, kenn nekk fi ci xale bu ndaw, surga bi ñëpp ay mag lañ, kenn ñëpp kenn nekk fii xale, xale amu fi. Donc ma yóbbul ko ko noonu. Bi ma ko yóbbulee Ndakaaru fan yi, parce que ñëw naa Ndakaaru yàgguma fa, def naa fa fan daal di ñib si waat, dama amoon yu urgent yi ma doon réglé. Bi ma fa demee dafa tëb, bi mu déggee sama baat dafa tëb, ubbil ma attaayal ma teraanga bu ne mu defal, muy dem mu làmb poosam jox ma lu takku, waaye lu ne def na ma ko. Su ma koy su ma sañoon wax xaw tuuti mu lekk ma ndax kontaan, dégg nga. Ci mu ne ma nag ci la ma soog a wax nag, mu ne ma gis nga lii, mu ne ah, mu ne ma dafa foor ba nga xam ne moo tax ma insisté di la ko jox. Boo demee nag na nga ko saxoo, waaye xam naa sa yéewén, boo demee nag xam naa ne di nga ko wax ñëpp, waaye ku ko liggéey yàlla na jëriñ. Ma ne ah alhamdulilah, kon jox ma ci ndigal rek baax na, parce que man loolu laa xam ci xam-xam. Du xam-xam yëpp laay joxe nag pourtant de, am na xam-xam yoo xam ne laay lay la boo ma doon may milliard sax di ma neexal ak lu ne duma la jox tus.